La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Man saka fi kawni ibn Abdillahi Muhammadin nuural wara falaay asa rasulullahi ma lam ya'lami ila lasi xaataba bi kallimi Muhammadun fardun yafaaqu tasniya wa faaqa jam'an wal adaya muqniya man sanna anal muntaqa mislul wara فهو قمر قلبه ما نورا درجة المختار إبل المرسل بيات الله درجات رسل رجل أحمد لم يداء قد عبد كان لا يداء سيدنا الخائد للجنات جف بها خلم سلمنات.
Waaleykum bi tahiyati salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara fu waay mën a nekk. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di siyaara bu wér a wér Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanale noonu njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp, di ci jiital Serigne Bachiru Anta Ñang mu yàgg fi lool moom it te wér. Noonu itam lañ koy siyaaree xalifa général de Baye Fall, moom it mu yàgg fi lool te wér. Mbokki jullit yi, bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii nga xamante ne ni moom lañ yor tey, ànd ci ak Serigne Saliou Dia, muy woote bis bi nga xam ne daf koy amal saa su ne ci at mu dellu si ak moroomam. Ñu jëm ci fukkeel bi yoon bi nga xamante ne ni mi ngi koy woote, muy màggaluk Cheikh Ahmadou Awa Balla Mbacké. Màggal googu nag Serigne Saliou mi ngi ci woo mboolem jullit ñëpp, fu waay mën a nekk ak fu waay mën a bokk. Képp koo xamante ne nii soppeeb Serigne Saliou Dia nga, wala ngay mbégam di sa mbég, mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne nii moom lay defal sangam bu tedd boobee nga xam ne mooy sëñ Modou Awa Balla fële ca Layaabe. Bis bi nag jàpp nañ ko ci at bi nga xamante ne ni mooy 2024 bii ñu jëm, incha allah, ci le premier février incha allah. Sëriñ bi mi ngi ci woo mboolem jullit yi, di ci woo képp koo xamante ni nag ab soppeem nga wala ab am di jàmmam nga. Mu ngi ciy jiital nag sangam bu tedd bi nga xam ne mooy léppam, te ku xam Sëriñ Saalihu rek xam ne ci ndigal rek lay wéy, muy way juróom mu tedd wa Sëriñ Daaru Ja, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la koy ñaanale mboolem koo xam ne bokk na ak yow Mam Mbay Ja, ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñoom la bokkal Layaabe, ak mboolem yëngu yi nga xamante ne mi ngi koy yëngu ci lislaam te bokk ko jullit ñëpp. Fu waaye mën a nekk rek, Serigne Saliou mi ngi lay woo ci bis bi nga xam ne moom lay wooteel Serigne Modou Awa Balla Mbacké. Nee na nag amut lu ëpp bis bi, waajalut itam lu ëpp bis bi, moo tax léppam ak féppam da koy boole def ko ci bis bi nga xam ne ci la jëm, le premier février incha allahu rabbi. Loolu nag suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko digle ci kaw suuf, ndax yàlla moo ne la in shakartum la ashidannakum wala in kafartum in asabi la sadid. Kon nit ki su santee suñu borom bi subhanahu wa taala daf koy dolli, te ku ne xam na ne fukkeel bi yoon képp ko koy def yaa ngi jëm ca kanam, te kuy def bis ñaan nga suñu borom bi subhanahu wa taala di la ca defal li nga xam ne mooy barke. Te bis bi barke na barkeel goo xam ne Serigne Saliou fu ne lañ ko fay woo pour mu defee ko fa, waaye fa mu ko daan defee di Layaabe, foofee la jaayante ak Sëñ Modou Awa Balla. Te mboolem képp koo xamante ne nii yaa ngi ci njabootuk Serigne Touba gi, mi ngi lay woo ca bis bi ngir nga teew foofee jaayante ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Ndayane.
Bokki jullit di bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat lu bari, di leen ziyaare ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ngir waajalee ko lenn ci bis bi nga xam ne moom la ne amal at mu jot ci Layaabe lay, muy le premier février, muy sant Serigne Modou Awa Balla ci teewaayu Serigne Saliou Dia. Ren bis bi mu tuddee ko ki nga xam ne mooy Serigne Mapaté Sylla. Kon ñu fas yéene ko jotal kàddu yi nga xam ne moom la ñu dénk ko rek ngir ñu soññal ko ñi nga xam ne ñoom la ko darajaale woon ak ñi mu ko tuddee. Ko ku ne xam ne ne bis bi mi ngi ko darajaalee As Sène, monsieur le maire bu Danga Sène, teg ci soxna Ndey Fall ca Layaabe lay ak soxna Awa lay, mi ngi leen koy soññ di leen ko yëgal. Teg ci sëriñ monsieur le maire Cheikh Seck ci Ndindi, mi ngi koy yëgal di ko ci soññ. Di teg ci sëriñ Xaadim Gueye, conseil départemental, mi ngi koy yëgal ak mboolem koo xam ne ànd na ak yow liggéey bu foofu ci conseil départemental rek, mi ngi la koy yëgal. Ak soxna Fat Diané mi ngi ko koy yëgal. Dame Diop ñu mi ngi ko koy soññ di ko yëgal. Di ko yëgal sëriñ Xalil Sila ca Taïba Dakar, mi ngi koy yëgal moom ci ñim darajaalee bis bi ci la bokk. Di ko yëgal mboolem tund wër Layaabe lay gépp, mu ne daal bàyyiwu ci kenn, mag wala ndaw bàyyiwu ci kenn. Koo xam ne mbégteem sa mbégte la rek, mi ngi bis bii rek la am. Képp koo xam ne masoon na laa lebal borit ngir nga di ko fayit, xam ne bis bii mooy bisam, ci la woo ñëpp.
Bokki taalibe yëpp, mboolem ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah rek, mi ngi la ciy woo. Di ci soññu mboolem soxna yee ci Layaabe lay gépp, ku ne xam ne ne bis bi nañ ko jàppe woon daaw, ku ne rek mu ne mi ngi leen ciy soññaat ñu tax jàppale ko ci taxawaay boobu bu am solo boobu.
Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di sataat bu baax Serigne Saliou Dia ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci ndigalul waajuram di Serigne Daaru Dia. Ndax sama nijaay Daaru dey dégg naa mu wax ne desewut dara ci àdduna loo xaye bëgg-bëggam la du dul ñaari bis yi, muy màggalu sëñ Moodu Awa Balla ak màggalu waajuram Maam Mbay Ja. Kon dafa mel ne lii nga xam ne moom la sëñ Saliou di def te bii di fukkeelu yoonam, dafa mel ne ci ndigal la ko teg. Kon ñoo ngi ko ci ñaanal, di ko jàppale, di ñaan képp koo xamante ne bii mbokkam nga, muy nja yëpp ak silla yëpp ak silli yëpp, ñu ñëw jàppale ko ci bis bi te xam ne lu baax la. Lu baax nag, képp koo xaye am nga ko, danga koy fonk. Nañ ko fonk la bis bi, jàppale ko bis bi.
Di yëkkati kàddu yoo xam ne nag dara waralu ko lu dul bis bu màgg bi nga xam ne Serigne Saliou Dia moom Serigne Darou Dia moo koy def ca Layaabe te yàgg koo taxawee. Yaakaar naa ren mooy nekk 10 at yi. Bis bi nag nekk bis bu am solo te jubluwaay bi du dara lu dul fàttali ko Serigne Mouhamadou Awa Balla ak sant ko ak ñaanal ko Yàlla dolli ko ay ngërëm ak i xeewal ci barsàq, Yàlla taas ñu ci barkeem. Ni nga xam ne noonu la ko baaxoo defee itam, saa bu bis bu ñëwee dana tànn kenn ci mag ñi nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci diine, xam leen ci ak taalibe, xam leen ci liggéeyal Serigne Touba, mu di leen ko dara jàll, di leen ko tudde. Ren jii nag mu mel ne daf ko tudde Serigne Mapaté Sylla, te Serigne Mapaté Sylla yaakaar naa Serigne Touba ko tërbiya, taraxiya ko, tasfiya ko, defal ko lépp, wëlbatiku boole ko ak maam Thierno Birahim. Kon nag su jëlee bis bi tudde ko ko, di ko ci fàttaliku, loolu dana doon lu am solo. Kon day mel ne sëñ Cheikh Fan Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifatu sëriñ Cheikh ma sëñ Mapaté Sylla, yabal na fi doomam muy sëñ Xaadim, mu ànd ak sëñ Mourtala, ñu teew fi, teewal fi sëñ Modou Kara Sylla mi mag ci sët yi, ak sëriñ Modou Habib ak mboolem njabootuk sëriñ Mapaté Sylla gi yëpp, ak ñeneen ñi nga xam ne itam ñoom la ci dolliwaat. Mel na ne lim nañ ko léegi, waaye li ci ëpp solo mooy sëñ Saliou moom ku ko xam, xam ko ci ak taalibe, xam ko ci bëgg lu baax, xam ko ci pëseef, xam ko ci bëgg sëriñam. Loolu moo tax mu wutal sëriñ Mouhamadou Awa Balla bis. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi koy defal nag, yaakaar naa maam Thierno njabootam ñi ci magoon, ñoom ñëpp la jëloon jébbal leen Serigne Touba, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Awa Balla ak sëñ Modou Habib ak sëñ Ibra Fan Ñang ak sëñ Cheikh Awa Balla, ñoom la jébbalandoo sëñ Touba ci njaareem. Keroog bañ àggee, sëñ Touba daa yeewi ñi ci des ñëpp, te fa dafa tey ñëpp te yeewi sëñ Modou Awa Balla, ne ko demal daaru yoral ma sa baay Thierno, boo demee bul jañ bul ñoddi, lu mat a jañ maa la koy jañal, lu mat a ñoddi maa la koy ñoddil. Mujj na borom daaru def ko jëwriñ, mu yor daara yi ak tool yi, ba turu ndaayaan woowu ngeen di dégg ci liggéey bi la ko amee. Ndax wax nañ ne bu ñu daan liggéeyal maam Thierno di taal sébb yi, sébb boo jub sëñ Modou Awa Balla taal ko, mujj dongee ne ko yow daal ak daay nga rek. Loolu moo waral turu ndaayaan wi. Dem na ba nga xam ne itam sëriñ bi daf ko wóolu ne ko da ngay jóge Karathie ñëw daaru, ndax booba bari na ay liggéey ak lijjanti yu bari yoo xam ne daanañ ko def, ay lëj-lëj di ci am. Mu ne ko nag ab dëkk du tas te borom dëkk ba nekk fa. Loolu moo waral sëñ Modou Awa Balla jóge Karathie ñëw Daaru Moxti. Noonu la nekk ak moom ba ni nga xamee ne noonu la borom daaru wàcce, mu wutu ko 40 at. Waaye yaakaar naa lépp lu ab dëkk war a am rek Daaru Moxti am na ko, te loolu sëñ Modou Awa Balla moo ko def. Ndax daana wax ne waxtu wu ne dugg naa ko daaru, waxtu wu ne génn naa ko daaru ngir bëgg daaru jag. Kon nag sëñ Saliou, soo jëlee bis di ko defal sëñ Modou Awa Balla, tudd ko sëñ Mapaté Sylla, te ku xam sëñ Mapaté Sylla xam sëñ Cheikh Sylla diwaan, xam sëñ Mbàkke Jam, yaakaar naa liñ daan liggéeyal maam Thierno muy jëm ci Serigne Touba kenn jiituwu leen ci woon. Kon def nga lu am solo, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla bis bi ñu àgg ca ak jàmm. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne jàpp nga ne boolewuñ la ci sunu woote bi rek, sunu woote bi tàmbalee nañ ko ci yow, muy sant Serigne Mouhamadou Awa Balla ca Layaabe. Layaabe nag di ay nit ñu yàgg ci diine, yàgg ci jom, yàgg ci nangoo liggéey. Ndax sëñ Modou Awa Balla am na ko mas di yebal foofa ne ko da ngay ñëw dem Layaabe, ndax Layaabe ko fa dem danañ la jàngal, danañ la yar, danañ la liggéeyloo. Ne ko rikk diw soo demee na nga am jom, ndax lu ñuy wax ci nit bañ ne ak a jom kat, bañ ne ak a am jom, leneen loo ci xool ci mbaax gis ko. Waaye bu ñuy wax ci nit bañ ne ak a ñàkk jom, leneen loo xool ci moom ab safaan gis ko. Te booba Layaabe la ko doon yebal.
Kon mel na ne li ñuy wut ci ab jullit di ko wut ci ak taalibe lépp, boo ko xoolee ci Layaabe da nga ko fay fekk. Kon nag bis baa ngi noonu, mu nekk le 1er février, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci turu Soxna Awa Lay ak Soxna Ndey Fall, di woo suñu mbokki jigéen yëpp, di leen soññ ci bis bi, ndax ñor nañu lool, fonk nañ ko, am ci yëg-yëg ak pasteef, bëgguñu kenn manqué. Ñu ngi leen woo ci wàllum berne bi ak yëpp lu jigéen war a def rek, ñoo ngi leen ci woo. Soxla seen taxawaay lool ci bis bi, bëgguñu kenn manqué. Lépp li wër Layaabe tund woowu ñu ngi leen di woo, di woo suñu mbokki Touba, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu teew ci bis bi.
Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, jël ci nuyoo bi Xalifa Sall Murit Sëriñ Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ci teg Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, xalifa Maam Cerno Birahim, di ko ñaan fa nu gudd ànd ko wér ngir mu Sëriñ Tuubaa ak borom daaru ak njabootu borom daaru Musi yëpp. Noonu lañu siyaaree xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal fa nu gudd ànd ko wér ngir mu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Noonu lañu ñëwee ci sunu bunt ci kër Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Cheikh Sylla Fan Ndiaye, xalifa Cheikh Mapaté Sylla, di ko ñaanal fan gudd lool ànd ko wér ngir mu Sëriñ Tuubaa ak borom daaru ak njabootu Sëriñ Paate Sylla gépp. Mu jël nuyoo bi nag teg ko ci doomam, xaritam Sëriñ Modou Kara Sylla, jaam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy loxoom, mu jël lépp teg ci loxoom, mu jiite ko, mu teg ko ci loxol Sëriñ Modou Ayib Sylla rakkam ak sëti Cheikh Mapaté Sylla yépp. Di jël beneen nuyoo bi jox ko kilifa barab bi Sëriñ Saliou mi woote fi dajale nu fi, mu jox ñu ko Sëriñ Modou Ndiaye. Di jël nag beneen nuyoo bi nga xamee nii bu màgg bu jotale jox ko Sëriñ Xaadim Sylla mi taawub Sëriñ Cheikh Sylla Fan Ndiaye, mu ànd ak Sëriñ Mourtala rakkam, ànd ak Sëriñ Ala Ndiaye, ànd ak man Sëriñ Xaadim Ndiaye mi seen Baay Faal, ñu ñëw teew fii. Teew fii nag li ko waral lenn rek la, muy bisub Sëriñ Saliou bi nga xamee nii moom lay sant di ko defal Sëriñ Modou Awa Balla. Tuddi ko kan? Sëriñ Mapaté Sylla. Kan mooy Sëriñ Mapaté? Sëriñ Mapaté Sylla, ci ñi ko xamul, mooy ki nga xamee ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi moo ko seex la pare doog ko boole ak borom Daaru Musti. Mas na di gërëm Sëriñ Mapaté Sylla ne ko lalal sa kaala, mu lal kaalaam, mu ne ko tibbal suuf def ci, mu tibbal suuf def ci, mu ne ko tibbaat ba bi ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko Mapaté, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sunu borom xamal na ma ne fépp suuf yi ëllëg yomal xiyaam da nga ramu leen toll, yaa ku la sopp ak ku la yaakaar. Ba pare da ko boole borom Daaru Musti. Te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ànd ak man doy na, waaye ànd ak borom Daaru Musti ëpp na, ndax ku ànd ak man Sëriñ Tuubaa Yàlla da lay fay, yonent bi saa sam fay la, man Sëriñ Tuubaa am fay la. Kon nag rawatina ànd ak borom Daaru Musti. Mu boole ko ak borom Daaru Musti ne ko del jaar sab liggéey mu ñëw ci man, mu daal di laxasaayu ba maam Cerno moom benn bis ku ñuy wax Mapaté Sall mas na ko ne ko jégal ci loor gi yéene ne Mapaté mu aaye ko julli, aaye ko woor, aaye ko na parce que lépp loo xam ne ni ab Baay Faal dana ko def. Ne ko man Cerno day Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sama baax ji ma waxoon ne demal Cerno demal toog Daaru Musti, loo fekk duma ko mut. Ne ko ëllëg yow man xëyam fu Sëriñ Tuubaa jaar Seex Faal waa kër ma jaar fa jaar sa waa kër. Kon Baay Faal diwaan kon mi ngi noonu. Ngeen tudde ko nag koo xamee ni muy jàmbaar joo xamee ni yoon wi nga xamee ni mooy yoonu murit, jàpp naa ne moom Seex Faal rek la ñuy dàkkantale ci seen doxin ci yoon wi. Ndax man mii nga xamee tey maa ànd ak ñoom ñëw fii ci ndigal Sëñ Modou Kara, Sëñ Modou Habib, sama maam Baara Ndiaye bi nga xamee ne mi ngi ànd ak Sëriñ Mapaté di fekk Sëriñ Touba, ñu yàgg ci yoon wi yor genn satala ak ndox. Bi demee ba jub Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi, Sëñ Mapaté Sylla jàpp ci. Bi ñu jàppee satala gi jeex, sama maam yëkkati ko gisul ndox bi Sëñ Mapaté Sylla di nuyu Sëñ Touba rek mu téye ci mbubb mi nuyoo ko Sëñ Touba. Waaye lu ko ca fayee dafa dem na ba nga xamee ni daana wax man Baara day lu ba këpp sama bët ci àdduna ak yomal xiyaam, sama pëste bopp ci baaxu sama sëñ sama Paate Sylla, ci baaxu Sëñ Touba, kenn mëntu koo dencal, kenn mëntu koo dencal dara lu mu gisut. Daana xëy gis ab tànk xam góor la, bis la judd, bis sangam lay judd, bis sangam lay faatu, ci baaxu Sëñ Paate Sylla ak Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon nag kooku su fekkee ne dañ koo tudde bis jàmbaar ji mel noonu, te kat bis bi moom ren la fukkeel bi yoon ngeen wax, jàpp naa ne yéen a ngi doog am bis. Li tax ma wax loolu dinaa ci leeral tuuti, ndax ki nga xamante tey mooy Maam Thierno di Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ moo jël seexi borom Daaru Musi yëpp, jël Sëñ Modou Kara Sylla jaam Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ma jàpp ne su fekkee ne Sëñ Saaliw dafa jël tudd ko Sëñ Cheikh Sylla Fa Ndiaye, Sëñ Cheikh Sylla Fa Ndiaye, Sëñ Modou Kara Sylla di loxoom, Mbooleem seex bu dëkk Daaru Musti, sëñ Modou Kara Sylla mi la woo ci baax ci ndigalul sëriñ Cheikh Sylla Fan Ndiaye, ñu ñëw ak bokk yi ñoom ñëpp, képp ku sant Sylla ak Syll, sëñ Modou Kara Sylla nee na mi lay woo ci turu sëñ Cheikh Sylla Fan Ndiaye, ñëpp fekk ko Layaabe, ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
ولا اللئين ونفاه الله لخيره وفاس من ولاه لم يخف كونه رئيس روسا وأبدا إبليس منه يئسا.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.